Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw loolu rek dañ leen naan déwénati leen, bal leen ñu àq, bal nañu leen. Yàlla nañu suñu borom bi boole jéggal, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, li ñu jaamu Yàlla ci tabaski bi mu nangul ñu ko, ful ko, def ko ay yiw ba ku nekk mën cee jariñu. Ñu dawal suñu ndaamar jóge ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ñëw ci Touba. Waaye nag déplacement bi ñu def ko ngir sëriñ, ngir kilifa, waaye ngir borom xam-xam. Ndax asraar dafa mel ni lu doon nelaw ci réew mi. Mën nañ ni jëmm ji bokk na ci ñi ko dekkal, ci ñi ko yee. Serigne Cheikhouna Diop la ñu seet si, moo ñu ko jaral ndax xam-xam, moo ñu ko jaral ndax njariñ li ne ca moom. Réew mi ñëpp dañ koy laajte, bu gëjee génn ñu ni lu tax muy gëj a génn, lu tax mu yor njariñ ba pare réew mi mënuñ koo jot, waaye lu tax mu yor njariñ ba pare di naqaree gis. Looloo waral Allô Sénégal ñëwaat ci moom, moom Serigne Cheikhouna Diop mi nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool tey ngir waxtaan ak moom, ndax daf di borom asraar, yor kurus. Ñu ñëw ci Touba seet si ko ndax gis image yi nga xamante ni moom moo amoon ci jullik tabaski bi, imam bi nga xamante ni moom lañ naan imam Balla Mbakke dëkk ci Touba itam. Ñu gis image yi nga xamante ni am na ku ko doon jéem a poignardé. Faaw ñu dem seet si Serigne Cheikhouna Diop ci Touba itam mu def ci ay révélation. Waaye nag Serigne bi dina def ay révélation ci xarum Ousmane Sonko mi. Ousmane Sonko le premier la gëjoon a génn. Le premier bi verdict bi génnee ñu gëj a gis Ousmane Sonko ba keroog bi muy génnaatee di def déclaration. Ñu gis xar mi nga xamante ni moom lañ teg ci ginnaaw, ñëpp jug ne xar mi mystique moo nekk ci ginnaaw. Waaye Serigne Cheikhouna Diop nee na ma kaay ma wax la ci xar moomu Ousmane Sonko def, ndax xar mi boo seetloo xarum ñaari melo la nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko ba émission bi jeex, xar mi ñu gis ak dalam ci moom. Loolu lépp dina ci waxtaan ak Serigne bi, ba ci sax le ministre de l'intérieur muy Antoine, xaalis bi nga xamante ni yëkkati na jox ko waa Touba, te Serigne Cheikhouna dëkk ci Touba, gis influenceurs yi ñu jox leen xaalis, kenn ku nekk 300 000 ba ñu yëkkati coow, moom nee na neexu ko, te tey dina ci wax ak dina wax fi mbir mi jaar yëpp. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikhouna Diop xasida, borom asraar, borom kurus, waaye borom tënku mbaam, borom tënku mbaam, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo ngi jiital ci sunum nuyoo ak sunum ziyaare nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul am, mu yàgg fi lool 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 tànn ko wér.
amiin waay,
Waaye di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda Fall moom it mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di baalu ñëpp àq nag te di leen baal àq bu baax a baax a baax ci julli gi ñu weesu. Di ñaan Yàlla sun borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne tëliwul dara, ñu fekke ko at yu bari yoo xam ne day ànd ak kattan ak tal ak man-man ak wér ku sax dàkk ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim. Noonu lañ koy ñaanale itam umma islamique bépp. Ni ma koy faral di waxee, ñoo ngi koy ñaanal képp kuy bëggee baatub ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Di wax na itam noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nanu Yàlla waxloo te dégguloo leen. Ndax day mel ne suñ réew mi ñu nekk waxe fi daa jafe, waaye day mel ne ñi ñu waxal itam pour ñu dégg ñu day jafe.
Waaw.
Moo waral lu baree bari sax dañuy préférer pour noppi.
Waaw.
Ndax jamono ji ñu toll ca dëgg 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 day mel ne jamonoy noppi la.
Waaw.
Waaye nag ñu mel ni ki yéen saa bu ñu seetsee pour bëgg ñu wax, du ñàkk faaw ñu jariñante ci xam-xam, ci lasraar, ci tolluwaayu réew mi. Ndax kem ni nga ko waxee, xam-xam dafa mel ni lu bëgg a naax saay.
Waaw.
Ngir ñu bari ñoo xam ne dañoo sóobu ci làmbu làngu xam-xam di ko woote, te sart yi nga xamante ne si borom xam-xam bi daf ko war a matal door a nekk sayxul asraar dajewul ci ñoom. Te yàgg naa la wax suñu lemi ne dafa am yoo xam ne kum dajewul ci yow, mënoo nekk sayxul asraar.
waaw, Déedéet.
Ndekki médecin bi, pour mu nekk médecin dafa am bërëb bu muy jaar.
Waaw.
Am yuñ ko jàngal, am yuñ ko formé ba mu mën a faj. Journaliste bi, imam bi, sëñ daara bi, lépp loo xamante ni si nit ki daf koy doon rek, su ko jàngul du ko man.
waaw, Déedéet.
Moo tax ñaare su ma gisee ku jóg naan dama koo doon, dama koo doon, wala sama waxanday maam yi wala nanga, man ree daf may jàpp. Ndax kan nga mas a gis ci ba àdduna sosoo ba tey, ñu ne alxuraan ji mokkal ci baayam la ko doonnoo, nere daa dem ca daara ja jàngi ba mokkal alxuraan?
waaw, Dëgg la.
Déedéet. Kan nga mas a gis ñu ne métier mi baayam daan jàng, maam dafa jekk saa rek doon ko ci moom? Yooyu amul.
Déedéet.
Kon xam-xam lu ñu jàng la.
Ginnaaw bi ko nit ki jàngee ba maîtriser ko nag, dafa am luy mottali nit ki.
Waaw.
Muy ak dëggu ak njub. Te ak dëgg ak njub ku manqué ci yow rek, day mel ni li ëpp solo ci doomu aadama, waxuma sax ab sëriñ, waaye li ëpp solo ci doomu aadama daf laa réer yow, daf laa manqué.
Waaw.
Moo tax noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ fi wax lu ñuy xeebe.
Amiin waay.
Tey lim ñuy wax, képp koo xamante ne si Yàlla sun borom namm na saajo faju, Yàlla na nga ko déglu ba mën koo dégg. Ndax tey jii li ma bëgg a wax, ku ko déglu da nga ko dégg, te ku ko dégg da nga ko jariñoo, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Moo tax waxtaan bi damay sawar ngir tàmbalee ko ci seet. Li tax mooy bari na ñoo xamante ni tey buñ demee ba gëm ni ñaan Yàlla am na, donte ka ñaan la goo leen, mais boo leen seetalee dañuy waaru, ndax façon seet gi ngay seetee dem ba gis nit ki feebar gi nga xamante ni mi ngi ci moom, li ko ko dal ba sax li koy saafaraal, sëñ bi, nga mën koo génne ci seet, yaakaar naa ci jamono jii ñu tollu jafe na.
Waa sëñ Lamine.
Waaw.
Yàgg naa di wax ne xam-xam, nit ki am na nu mu koy maîtriser, am na nu mu koy jàngee. Su amul ak ragal Yàlla dëgg sax, mën na koo dugal ci kéefër.
Mais nag sëñ bi, solution sax nga koy génne ci seet. Loolu dañoo jaaxal.
Surtout xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu seet nag laa wax.
Waaw.
Di man di gis mbirum nit ki, di ko seet, mu di la jox.
Waaw.
Ba nga xam nit ki ñaata at la war a dund ci kaw suuf.
La
Sëñ Lamine, est-ce que xamoon nga ne xam-xam bii di xam-xamu biddiw, mën nga ciy seetal nit, di ko topp, mu di la jox bànqaas yi ngay jaar, nga di ko topp, mu di la wan mbirum nit, ba wan na mbirum nit ki fan la war a yam ci kaw suuf, maam kañ la war a faatu.
Ci xam-xamu biddiw.
Wallahi lazim. Man nga ciy seetal nit, Di ci seetal nit, di ci seetal nit, ba wax ko moom ci jëmmam avenir am lépp li ko war a doxal, nga xam ne moom ci jëmmam jëratul muy dem ci benn sëriñ di ko ñaanloo.
illallah.
Dafa am yu muy xam ci boppam di ko doxal.
Waaw.
Saa bu mbiram taxawee, bu ko defee gis. Saa buy sàkku dara mu jafe, su ko defee gis. Kon kooku lu muy de wuti ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma wala nangam?
Dara.
Kon nit ki ni muy toogee ba càgg mu jug dem ci médecin bi.
Allahu akbar. Waaw.
Mu di ko xoolal lan mooy mbirum biiram, aw yaramam, suukar si ndax daa jabet, yan la war di lekk, lan moo baax ci santeem pour mu di ko jëfandikoo. Noonu la war a toogee ba càgg itam mu jug xool sëriñ boo xam ne ku ragal Yàlla la.
Waaw.
Sëriñ boo xam ne ku dëggu la.
Waaw.
Sëriñ boo xam ne ku mën a seet la. Mu jox ko mbiram nag, bàyyee ko boppam, ne ko seetal ma samay mbir. Su nekkee ne liggéeyam daf daa dox ba càgg mu taxaw, dana ko wax ne ko lii moo ko taxawal, te lii ko taxawloo nii, li fekk dindiwoo ko, wëral fu ne, sangul.
Waaw.
Takkal lu ne.
Waaw.
Demal ci sëriñ bu ne. Ñaanal la, ñaanloo ñaanlu ba tas.
Doo ko gis.
Waaye lii ci yàqu nii, buñ ko defarut, benn résultat doo ko gis. Sëñ Lamine, mas ngaa gis ab oto buy daw ba ci yàgg mu paan? Mu paan.
Waaw.
Moteur.
Waaw.
Ñu dem di defar pono ba, est-ce que boobu oto dana mas a baax?
Déet, mukk.
Kon nit bu nekkee ne day dox, dafa am lu Yàlla bind yoo xam ne mooy doxal mbiram.
Waaw.
Yàgg naa ko leeral ci xam ci jataay yi ñu doon def. Nee naa la nit ki su ganee jamono, automatiquement day fekk jour boobu am biddiw bu ci daw.
Waaw.
Biddiw boobu nag, lépp lu aju ci wërsëgu doomu aadama bi, ci biddiw boobu lay dugg.
Te sëñ bi, yaa ngi ci xam-xamu biddéew ba léegi.
Waa, xam-xamu biddiw mooy xam-xam bi nga xamante ne si.
Waaw.
Moom laa lay wax ne su ko nit ki maîtriser dëgg.
Waaw.
Soo mun li ñuy wax ak taqwa.
Waaw.
Ñu bari ñu koy wax naan dañ koo maîtriser nag, na ma Yàlla baal tañ baal ma ci kàddu gi, nañ dem jàngiwaat ko.
Xam-xamu biddéew.
Waaw, ndax bari na koo gis mu naan la sams.
Waaw.
Te xamul sams ban heure lay daw, xamul ban heure lay taxaw, xamul ci asamaan san lay déparé, xamul ci asamaan san lay taxaw, xamul ñaata waxtu la koy daw, xamul ñaata minute la koy daw. Te yooyu yëpp xam-xamu biddiw daf la ko war a jàngal ba nga maîtriser ko.
Te yow ci ngay sukkandiku.
Ndax nit ki bu nekkee ne xam nga biddiwam yenn heure lay daw, nga jox ko cangaay. Warul nekk bi cangaay loo xam ne fi mu ne sëriñ boo gis mu jox la cangaay, ne la bu ñëwee sangoo ko rek, xamul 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 cangaay, xamul dara, te da lay tëj.
Maara day taali.
Parce que nit ki dafa am bis boo xam ne biddiwam da ciy daw.
Waaw.
Bi bis bi mu bokk, biddiwam daf ciy daw. Bis boobu newoon naa la bu leen ci songoo woon, bu leen bëree da lay daan, ak loo ko ëpp doole ëpp doole. Bu leen ci doon layoo da lay yey. Bu leen ci doon wut moo leen njëkk am.
Waaw.
Bis boobu nga koy dàkkal. Wax ko heure bi nga xam ne ci la biddiwam di jug. Wax ko heure bi nga xam ne ci la biddiwam di taxaw.
Waaw.
Ci ñaari bis, ci ñaari heure yëpp, ndax biddiw bi dana daw ci bëccëg gi, dana dawaat ci ngoon gi. Su ko defee ñaari heure yooyu su ko xamee, yor naa ci ñaari cangaayal biddiw yoo xamante ne si buñ ci sangee doomu aadama bi.
Waaw.
Wallaay lancim, benn yoon la koy sangoo.
Waaw.
Benn yoon, benn yoon boobu. At mi yëpp jërul mu ko ci sangoowaat. Bu dee wërsëg.
Waaw.
Wala bayre.
Waaw.
Wala mbooloo. Yooyu dana ko doyee sëkk. Place bu mu nekk, cangaay loolu bu xasee am bañ liggéeyal ko ko, place bu mu nekk.
Waaw.
Billaahi wa rabbil kaabati, dana ca bokk ñi nga xam ne saa buñ ñëwut danañ leen laaj. Dana ca bokk ci ñi nga xamante ne si itam saa buñ ñëwut liggéey ba day taxaw.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy dana bokk ca ña nga xamante ne si ñoo jiite liggéey ba dëgg dëgg dëgg, te loolu seet moo la koy wan.
Waaw.
Bañ liggéeyal ko nit ki ci biddiwam.
Waaw.
Ndax ñun am na lu ñuy liggéeyal nit ki ci biddiwam.
Waaw.
Wallaahi wa rabbi kambati mu ubbi mbiram yëpp ak lu mu dëgër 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 ak lu mu taxaw taxaw. Donte na nekk koo xamante ne si daa jàng ba am ay diplôme te mës sam liggéey.
Waaw.
Yàlla na nekk nit koo xam ne day door a wàcc ne cëpp bitim réew laa la wax. Nga xam ne jàngut, déggagul lànk wi, xamul, amagul liggéey, xamul fu mu jëm.
Waaw.
Ñu defaral ko lii ma la wax, jox ko ko. Wallaahi wa rabbil kaabati, at moomu du ko génn te amul ay këyit, amul fu mu nekk, maanaam wërsëg dana ko Waaw, loolu dañ ci dafa système la boo xamante ne si dañ ciy tijji mbirum doomu aadama, waaye ñi ngi ko koy tijjee ci biddiwam lañ ko koy tijjilee nag.
ubbeeku ba jaaxle. Ci biddiw.
Waaw, moo tax ma naan la xam-xamu biddiw su ko nit ki xamul, ndax tey xam-xamu biddiw soo xamee.
Waaw.
Nit ki jox la turam ak turu yaayam. Yàlla bu mu foto loxo nday jooram bii envoyé la ko. Ah, tenqu nday jooram mu foto ko envoyé la ko.
Waaw.
Wallaahi laxasim nga mën a seet.
Waaw.
Xam-xamu biddiw.
Waaw.
Kooku doo ko wax luy dañ. Li koy yàqal sax ci jëmmam, li nga xam ne saa bu ko laalee daf koy tëj, mën nga ko wax.
Ah.
Waaw. Bu nekkoon ne dañ koo liggéey, mën ngaa wax di ko wax ba ne ko liggéey sàngam sa kër, bërëb sàngam, boo fa demee, boo fa sullee, da nga fa fekk lañ la liggéey.
Ci seet.
Ca wetuk ndeyjoor ga wala ca wetuk càmmoñ ga. Lépp nga xam ne te lépp seet gi moo la koy joxañ.
Waaw.
Tey day mel ne benn localisation bu activé.
Waaw kay.
Ni mu lay wanee naan la jaaral fii, jàddal nii, soo naree jàdd fu baaxul, ni mu la ko signalé.
Waaw.
Seet noonu la demee.
Ci ku xam biddiw.
Ci misaalum zahir, ci ku xam biddiw, waaw.
Maîtriser ko.
Waaw, nga xam ne tey nit ki su nekkee ni mbiram day dox di dox ba càgg mu taxaw sax, man nga koo wax jour bi nga xamante ne si ci la biddiwam taxawoon. Nga xam ne jour bi nga xam ne ci la biddiwam tëju, nga xam ne jour bi nga xam ne ci la liggéeyam yàqu spécial, nga xam ne moom sentir ne jour sàngam daal bi mu ci àggee, bi mu duggee ci bërëb sàngam ba jóge fa, ci la ay mbiram tàmbali di yàqu, di tëju, di sàngam. Man damay seetal nit, di seetal nit ba càgg ma ne ko sëñ diw da nga koo xam? Mu ne ma ne ko xam nga ne moo tëj say mbir. Nga ne ma nu mu ko tëjee? Man la daf laa joxoon cangaay ne la sangoo ko ci bis bu nekkul sa bis.
Maara day taal.
Loolu moo waral tolof tolof yi nga nekkee ba tey. Nit dafa am lu koy tijji, nit dafa am luy doxal mbiram, nit dafa am loo xamante ne si spécial, loolu su ko xasee xam ci boppam.
Waaw.
Soxlaatul muy dem ci seexu naa naan ko ñaanal ma, wala muy dem ci ma sàmba wala ma demba naan ko ñaanal ma. Waaye moom ci jëmmam mooy nekk sëriñu boppam.
Dëgg la.
Yooyu mooy lan? Mooy nit ki su xamee xam bu xamee saraxu biddiwam.
Waaw.
Xam saraxu tabiam.
Waaw.
Xam rawxaan bi nga xamante ni si maanaam mooy doxal mbiram ay saraxam.
Waaw.
Nit nag yàgg naa leen a wax du am rawxaan, nit dañ koy tàggatal rawxaan, waaye rawxaan boobu buñ ko xasee tàggatal ba noppi, dana am sarax boo xam ne dañ ko koy digal, boo xamante ni si daf koy saxoo, nga xam ne maanaam li fekk mi ngi bëgg rawxaan wi di ko tàggatal ay wërsëg, di ko fegal ay nattu, di ko xëccal kaaraange, li fekk mi ngi doxal sarax boobu rek, maanaam rawxaan bi aw rawxaanam lay doon.
waaw,
Loolu du dañ.
Alhamdulillah. Oh.
Mooy nit ki dafa war a xam ba xam ban couleur a gën ci moom, xam ba xam lan mooy malaakam suufam. Mas ngaa dégg sëriñ bu lay wax malaakam suuf?
Déedéet.
Mas ngaa dégg?
Man li ma jaaxal mooy man buñ toogee man ak yow, li may dégg ci xeeti xam-xam dafa mel ni ci yow rek laa koy déggee.
Waaw, loolu moo tax ma naan la nag ñu baree bari fi mu ne boo ma déggee ñuy wax mbirum xam-xam, man rek daf may jàpp. Lamine, waxuma la sax malaakam suuf, waaye nit ki sax day am malaakam kaw. Malaakam suufam moomu ci lay xamee moom sarax góor ak sarax jigéen ban moo ci gën ci moom. Bu dee malaakam kaw nag, ci lay xamee moom ban couleur a gën ci moom. Ndax asamaan si ni nga koy gisee nii tey.
Waaw.
Biddiw bu ci aay day soppi. Tey boo xoolee biddiw bi ñuy wax sams.
Waaw.
Su aaye woon, da ngay gis asamaan si day bari ay biddiw ba noppi lépp day bulo, du am niir, du am lu weex, doon de sax ci nawet lañ nekk.
Waaw.
Waaw. Nga xool biddiw bi ñuy wax xamar su aayee.
Waaw.
Mooy mardi.
Waaw.
Maanaam asamaan si dana mel ne lu xaw a bëri ay biddiw, waaye biddiw dañu mel ne lu xaw a fulu, waaye day mel ne lu xaw a aw niir. Nga xam ne soo xamul xam-xamu biddiw dëgg tey, boo ci doon buñ ko doon kii, da ngay xa pour nga xam biddiw yi ban biddiw ban heure lay départ wala départ na am déet du yomb. Biddiw bi ñu wax suxaal.
Waaw.
Mooy biddiw bi nga xam ne bu aayee asamaan si du am benn biddiw. Boo ci doon séntu weer sax doo ko gis ndax lëndëm gu mu lëndëm. Biddiw boobu su ci nit bokkee ay scandale rek lay def.
Maara day taal.
Xam nga ni yisaa nga dégg ñun la nit soode na jëkkëram wala nit rey na jabaram, te fekk ne biddiw bi mu bokk moo ko waral. Yisaa nga gis nit koo xam ne mënta am ak nit ñëpp, mënta am ak kenn jàmm, kum jaxasool balaa yàgg ngeen yàqu. Soo jekkoon saay fréquenté ko nii dong, diggante bu gàtt nga tàmbali koo déranger, donte sax yaayam moo jëkk saay fekk ko cim néegam, te fekk ne biddiw bu mbokk. Te yooyu yëpp dafa am ay saafara.
Ay saafara.
Waaw, ni nga xamee ne biddiw bi nga xamante ne si mooy zuhra, mooy aljuma. Tey su aayee nga gis ne asamaan si day am ay niir, am yu weex, am yu bula. Ba noppi tadu tee da ngay gis biddiw yi.
Waaw.
Ba noppi tadu dee weer wi day leer nañ.
Te biddiw boobu fi mu ne ñu bari jàpp nañu bu baax la, donte sax baax la, waaye dafa rax biddiwu cet ak rab.
Mais sëñ bi, foofu dama fay pause ndax réew mi dafa am lu ñu la bàkkee. Loo xamante ni dem nañ ba féetale ko. Ba nga ciy dugg, mën naa ni gone ga gone gu ndaw nga. Mais nga def ci say preuve ba ñëpp nangul la ko. Sa moroomu sëriñ yi ñu leen koy jox sax, ñu la koy liggéeyloo muy wàllu noob. Dafa mel ni sax da nga cee spécialisé wu sax laay wax. Ndax maîtriser nga ko domaine yoo xamante ne jaral na la nga fay sa xaalis bu weex tàll, dem ba ci yeneen i réew jàngi ko, ndax xam nga ni réew mi nopp yi nga fi xam ni yaa ngi ko fi gis di ko fi dégg wérul.
Lamine.
Waaw.
2016 ak tey at yu bari la.
Waaw.
Man 2016 laa beru ci xam-xam.
Waaw.
Nga xam ne nekkatuma ci loxoy nit mu mooy bindloo wala di ma maasloo wala di ma suqiloo ak di ma yónni. Ma beru nekk ci xam-xam.
Ndeysaan.
Ba ma ko tàmbalee def ba tey, man mën naa laa waatal ci alxuraan laa tiim. Sëñ Tuubaa mii mooy sama seede.
Ndeysaan.
Mësuma am ak nit problème ci seexu naa la ma la defaloo woon gisuma ko.
La ilaha allahu akbar.
Surtout nag lii nga tudd muy mbirum nopp.
Nopp.
Ndax nee naa la dama ci yor secret boo xam ne li may gën a neex.
Waaw.
Mooy nit ki ñëw ba egsi ci man. Ñu wax ba déggoo, ma taal sama oto, ñu dem ba fi ma koy defaree, ma defal ko.
Muy gis.
Ñëw nga ca guy ga, fekk nga fa ma koy liggéey.
Ñëw naa ci guy gi.
Te yàgg ma fekk ci sama kër.
Waaw.
Est-ce que melokaan wa ma fekkee woon ak wii bokk na?
Déedéet.
Kon day am loo xam ne boo ma fekkee may liggéey noonu laay mel.
Waaw.
Am loo xam ne boo ma fekkee ci sama kër tey, xam nga yaa ma foog fekk ma toog di iitu simple.
Waaw.
Yor sama alxuraan.
Waaw.
Sañ sa ba rafet, toog di noos.
Waaw.
Waaye dama cee yor benn secret boo xamante ne si.
Waaw.
Billahi wallahi wa rabbil kaabati. Yii saa pour ma defal ko nit sax dama ciy tiit. Moo tax ñu bari dama leen wax ne ki ma ci gën a soxla mooy ki nga xam ne daa dem ba jàpp ne amatut.
Wër ba tas.
Dem ba jàpp ne nopp benn sëriñ da koo mënut.
Waaw.
Dem ba ne sëriñ si sax xamuñu dara dara dara, dem ba boole sëriñ sépp saaga leen. Man kooku laa soxla. Maa ngi waat ci Cheikh Ibra Fall ne wallahi wa rabbil kaabati.
Ndeysaan.
Kooku bu yàggee ba yàgg 24 heures laa ko may moom résultat. Te 24 heures yooyu ma di la wax, Lamine, xam nga lu tax ma baa tàmm baatu 24 heures?
Waaw.
Damay bañ a wax nit luy dañ.
Ndeysaan.
Ndax doomu aadama yi seen mbir day wuute. Waaye li ma cay def mën naa bañ a mat 24 heures. Yii saa may noobal nit fi ma taxaw di ko def. Bu ma taxawee ba def li may def, ba taal li may taal, daaj li may daaj, samp li may samp. Fa ma jugee laa la wax, bala maa àgg sama kër, kooko dana ma woone soxna si woona ma wala sama borom kër woona ma. Bi ñu bëgg a tabaski moo ci mujj.
Waaw.
Am na soxna su ma jëflanteel ku ñu wax Maam Jaara Juuf. Tuubaa gii la dëkk. Wallaahi lancim, borom këram demoon na ba ne ko ba yebal ko seen kër, woo ay mbokkam ne leen may naa ko baatam.
Allahu akbar.
Bi ma wooyee jooy wax ma ko, ànd ak sama benn xarit bu ñaan Sëñ Mbàkke Njaay, dama ne ko ñëwal ci kër gi. Biñ ñëwee ci kër gi, fekk ma dem ci àll bi, dama leen yéeg leen ñu yéeg.
Waaw.
Soxna si keroog sax bi ñu xawee guddee ci àll bi, mi ngi tàmm li tiit ak di nangam ak yooyu, ma ne ko dalal rek. Boo demee lépp dana sedd.
Waaw.
Biñ demee ma jël juróom-ñaari fas yii nga xam ne wëñ gii ma yor, Lamine.
Xamee nañ la ko de.
Mooy wëñ gi ñuy wax wëñ ko poqet.
Waaw.
Waaye su boobaa bii mooy juróom-ñaari fas yi nga xam ne mooy yeew juróom-ñaari cëri doomu aadama ba nga xamante ne si bu tëddoon di nelaw, bu yeewoo xel mi dootu jëm ci ku dul yow.
Juróom-ñaari cëri doomi aadama.
Doomu aadama juróom-ñaari cër la am. Waaye itam day fekk nga amaat caas gi ñuy wax caasu golo. Moom it da nga ci amaat juróom-ñaar. Cër boo yeew ci bii da nga koy yeewaat ca bee. Nga xam ne nit ki xelam dañ koy tourner ba nga xamante ne si yow bu la woowut su bëggoon a jug dem liggéey du ko man.
Waaw.
Su la woowut su bëggoon a génn du ko man. Su nekkee ne da ngeen bokk millier bu leen nekk nag, bu la gisut maanaam mën naa tàqali koog sa koom.
Allahu akbar.
Maanaam bu la gisut day mel ne dañ koy sotti ay xali sawara fi mu nekk. Wala mu mel koo xamante ne si comme dafa toog am lu mu def ci tuba ji rusa jug. Bu la gisut du am jàmm.
Waaw.
Te loolu waaye nag bu nit ki amee juróom-ñaari fas yooyu ba noppi, ni ma la ko waxee woon de.
Waaw.
Dafa am juróom-ñaari jat yoo xam ne ku ko xamul ci noob.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Demal nga toog wala nga ñëw gëstu. Fii ñu baree bari.
Waaw.
Boo ñëwee da nga leen fi fekk. Te pourtant ñu baree bari ñaan lu wuñ de.
Xam naa li ngay wax de.
Wallaahi lancim dañuy gëstu.
Xam naa ci dara.
Bi nga ñëwee fii.
Waaw.
Xam nga bernde yi yëpp, xam nga boo ko fekkee xam nga ne defarlu ma ko sama bopp.
Déedéet.
Te ñi nga bàyyi ci salle d'attente bi bari na.
Waaw.
Te luñ fiy def?
Ay kilifa lañ de.
Yàlla xam na ne sama kër man chaque jour day fees dell.
Wallaahi.
Fii nga ma fekk nii, lu yeew ma ko.
Abbuma ko, ñaanuma ko, saraxuma ko. Te lii ma lay wax, moom lay liggéey, di ci liggéey ba am ci ba am ba foo ma fekk ma nekk maa ko moom.
Dëgg la.
Muy fii ak fi may ñaane ak yeneen ak yeneen. Yooyu sax du dara. Mais dama la koy wax rek pour nit lépp loo nekk te teg ko ci yoon, dara jomb la ci.
Dëgg la.
Te man li may liggéey ci mbirum boole ay nit, dama koo teg ci yoon. Ndax nit ku mën a doon, buñ tàmbalee avance bi nga may yónnee, buñ waxee ba déggoo ci, avance nga may yónnee.
Nga gis.
Ma def ci samay frais, def ci samay déplacement, liggéeyal la ba nga gis nga door maa fay. Yii saa ma laaj ci nit lu néew, wax ko ne ko yónnee ma avance bi, su ma yónnee avance bi la ma ko doon laaj daf koy doubler ñaari yoon ba ñett yónnee ma ko.
Yàlla xam na ko.
Ngir lan? Barki démb am na koo xam ne dana ma Cheikh naa sama soxna si bu ma ci jotaatee, danaa la may oto, danaa la defal passeport danaa fexe ba nga am passeport diplomatique nga ñëw. Ma ne ko passeport diplomatique de boo ma ko joxee du ma ko bañ. Waaye man tukki dadul sama mbir. Waaye buñ tabaskee ba noppi, boo jotaatu ci sa soxna, ma bàyyi kurus bàyyi ñaan. Te loolu ci xam-xam laa ko teg. Ndax xam-xam mooy lépp.
Wallaahi.
Dama lay wax ne xam-xam dëgg ku ko maîtriser, boo amul ndimbal mën na laa yóbbu ci ngay àgg ci naan bu neexee yàlla moom, bu naqaree yàlla moom.
Mais sëñ bi, dëgg la li nga xamante ni moom mooy sa spécialité mooy wàllu nopp. Waaye am na beneen mbir moo xamante ni itam boo ci mënul it jaaxal na ma torop, ndax dem ba di defar ay produits yoo xamante ni dañ koy jël di ko jaayaat. Muy wàllum ngóora.
Waaw, la Mouhamadou Lamine, ma tënk rek ci mbirum nopp te ñëw ci loolu ngay wax. Ndax loolu moom ñu ko xamul sax ñoo tax may wax, waaye ñu ko xam moom man duma leen wax.
waaw Déedéet.
Fu ma toll ñoo may woo di ma laaj nangam, ndax bagage yeeg si ne bitim réew, ndax mën naa ko am, ndax nangam. Am na ñoo xam ne dañ ciy bëgg a commande lu bari, man leen temps ngeen ci mën a am. Waaye Lamine, yor naa nopp goo xamante ne si su ma ko defaree, fi ma taxaw dama koy defar nga gis ko. Yor naa nopp goo xam ne 24 heures su ma ko defaree da nga koy defar nga gis ko. Yor naa nopp goo xam ne 2 fan 48 heures laa la may. Yor naa nopp goo xam ne ci 7 fan lay dox. Man nag samay nopp du rombul yi. Yi saa nga tase ku dëgër bopp nag, nit ñi da ci am ñoo xam ne dañuy dëgër bopp, dëgër bopp, dëgër bopp Ba nga ni lii lu mu doon.
Ñi naan dañoo am bopp.
Ndax it wax dëgg yàlla day am nit ñoo xam ne dañuy am kaaraange. Man nag kooku sax li ci moom dama koy dindi. Su may liggéey nit koo xam ne daa takku ba dëgër ba wax soxnaam wala borom këram ne ko demal fu la neex mënoo ci man dara. La ma yaakaar lay toj ba noppi. Waaw, man nit ki su ma xasee am turam, turu yaayam, gàllaaj gu ne ci moom mën naa ko toj.
La ilaha illa.
Li ma la waxoon keroog mbirum dëddaleet, mbirum dëddale.
Ndax kuy defar kaaraange gu amul fenn moom xam naa toj kaaraange war ta jafe ci yow.
Déedéet, yooyu yëpp ay secret la rek. Li ma la waxoon keroog itam mbirum dëddale. Ni ma manee boole ñaari nit ba dootuñu tàqalikoo. Mën a boole xaj ak muus ba dootuñu tàqalikoo. Mën a boole nit ak nit ba mel ne doom ak ndayam. A yor naa nag goo xam ne bu ma la ko liggéeyalee nit ki ni mu lay bëggee, ni doom di bëggee ndayam, ni mu koy yërëmee, noonu la lay bëggee. Soo ko soreet noonu la ma ni doom di manqué ndeyam, noonu la lay manqué. Te yooyu yëpp dama koy defar. Su ma ko liggéeyee maanaam noonu lay demee. Moo tax man la billahi lazi la ilaha illa huwa, darajey Cheikh Ibra Fall, mosuma jëflanteeg nit ci mbirum nopp te amu ci lam bëgg.
Ndeysaan.
Képp ku ma ko mas a liggéeyal, sant nga ma, gërëm nga ma. Man sama kër bu màggal jotee mboolem ñi fi dal ñaanañu boole. Wallahi lazim.
Ak li kër gi yaatu yaatu.
ay Sama mbokk du fi dal. Kër gi li muy yaatu yaatu, boo ñëwee ay jàmbur nga fi fekk ñu fees fi dell. Mbokk yi ci sama kër baay ga fële la ñu dal. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Te ñooñu ñëpp ñaanlu, sant naa la, gërëm naa la, bu ma ñëwee Sénégal nu ma mën a def danaa la gis, moo leen fi indi.
Allahu akbar.
Sëñ Lamine, pomaat sii. Pomaat su ndaw si. Ni nga koy gisee nii.
Yaa ni pommade bu ndaw de. Waaye ñi ko utiliser duñu wax ni daa ndaw de.
Waaw, dafa ndaw. Lii dafa ndaw. Su nit gisee mayor ko di ci wax, daf koy xeeb. Première bu ko seetaanee wala su ma ko joxee ba mu téye ko, da koy xeeb, danaan lii nu may fajee. Waaye Pommade bi kenn du ko utiliser 7 fan.
Ñàkk xam.
Pommade bi 3 fan nga ko utiliser. 3 fan yi nga koy utiliser nag, dama koy faral di jox ñi ma koy wax. Jërul nga ciy sëy ak sa soxna.
3 fan yi nga ci utiliser.
Ndax boo ci sëy ak sa soxna da nga ko xaw a rey.
Ah.
Waaw, kii boo ko utilisé, boo jàppee sa soxna, lum néew néew mën ngaa sëy ak moom 2 heures de temps te doo daanu. Moo tax ñu baree bari dama leen wax ne pommade bi pour faju la, mais du pour sëy.
Day am ñoo xam ne dañ koy utiliser rek, daal di toog raxas ko mu set rek, ñu jàpp seen soxna yi. Da nga koy sonal.
Da nga koy sonal.
Man ku kii bu nekkee ne daal da ngaa bëgg a xeex ak jigéen, nga xam ne yërëmoo ko, nga xam ne da ngaa bëgg a toj gatam ci guddi gi rek, moom utiliser ko.
Laa ilaha illallah.
Waaye su nekkee da ngaa bëgg a faju, da nga koy utiliser boo xëyee.
Waaw. Waaw.
Bu guddee nga utiliser waat ko, suba nga def ko, bu guddee nga utiliser waat ko ba muy 3 fan nga bàyyi noonu. Daf lay delloo sa kattan naturel.
Waaw.
Da nga mën a sëy ba satisfaire sa soxna bu baax a baax.
Waaw.
Su nekkee ne itam sa soxna dafa nekkoon jigéen joo xam ne neexut a jot, da nga ko mën di jot bu baax a baax. Su nekkee ne itam sa awra dafa dellu woon, nga xam ne sidit yi dafa demoon ba dellu ba nga jàpp ne sax yow boo tiimee jigéen balaa yàgg nga bàyyindiku, daf lay dellowaat, maanaam say sidit daf koy tereetuwaat, yokkaat ko.
Waaw.
Maanaam day yokkaat awra yu delloo ko fa mu ne woon. Yokk awra nag suñ ko waxee, nekkul ne day jël awra bi guddal ko ba mu toll ne yet wala nangam, déedéet. Du loolu. Man damay bëgg rek en général, lépp looy jaay wala lépp looy joxe wala lépp looy wax, ngay wax nit ñi xam-xam boo xamante ne si boo liggéey bu leen Toogee duñ ci rus.
tegu la.
Te man li ma gën a ragal ci sama àdduna mooy wax nit loo xamante ne si ëllëg day toog ma toog ma ci am gàcce. Déedéet. Lamine, man ñaata émission nga ma tam nga ma jël fii?
Waaw.
Daaw ba ren ñi nga ànd. Nit mas na laa woo ne la seexu naa nangam.
Déedéet.
Te pourtant sëriñ yu baree baree bari dañuy woo, dañ leen di kalaame.
Waaw.
Man xam naa ci dara. Man bis bu Yàlla sàkk ñu jàmbat ma sëriñ.
Waaw.
Site bii de seetaan naa fi sëriñ waaye nangam ak nangam, nangam ak nangam. Man ah, am na loo xam ne moom mënuma cee sori.
Waaw.
Waaye daal li wér te wóor mooy man, lépp lu ñuy jëflante, pommade bi dama laa wax ne bu ma la ko joxee, nga utiliser ko 3 fan amoo ci la nga bëgg.
Waaw.
Billaahi lasi barke Cheikh Saliou Mbacke, soo ma wooyee ma delloo la li nga ma joxoon.
Allahu akbar.
Li nga ma joxoon du ma sori.
Waaw.
Boo ma wooyee ma delloo la ko.
Waaw waaw.
Ndax man nee naa la, Lamine, ñaar dama la ko yàgg di wax. Loolu ñu naan ku regg du xaaraan.
Déedéet.
As gor du wayaan.
Oh.
Man du ma xaaraan, du ma lekku des. Xam nga lu tax? Man Sëñ Tuubaa daf maa dimbali laataa yii di xew.
Ndeysaan.
Man dafa am lu ma sëriñ bi faggul loo xam ne loolu moo ma gën a doy ci ñaqu jàmbur, ndax lekk ñaqu jàmbur dafa garaaw. Bépp sëriñ boo xam ne day nangu àddiya, ñu jox la alal, nga mën a tëdd ba nelaw ba yandoor, yow doo nit.
Waaw. Waaw. Déedéet. Lu ko xel mënee sax.
Doo nit. Parce que tey nit ki génn dem,
Waaw.
alalam xamoo nu mu def baam ko.
Waaw.
Xamoo lan lay liggéey.
Waaw.
Xamoo bi mu la koy jox ñaata la sacrifié pour maanaam jox la pour aajoom jooju. Mu jox la ngir aajoom, ngir yaakaar ju mu am ci yow, nga sàggane yaakaar jooju. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ku koy def, ab xaj sax moo la gën.
Oh.
Am na ñoo xam ne ñi ngi dox ci kaw suuf te mala yee leen tane de. Xam nga loolu.
Day taali.
Moo tax man la man saa su ma waxee ak nit ba déggoo,
Waaw.
la may njëkk a def mooy jël numéro épinglé ko ca kaw ba nga xam ne su ma wooyee dama ko gis, su ma message dama ko gis. Am na sëriñ yoo xam ne nag li ma gën a naqari ci seen mbir te ñu ma koy jàmbat, mooy yow bu ñu lay waaj a yónnee xaalis daal da ngay disponible, waaye saa bu ñu la dugalee alal jàmbur ba noppi nag nga tàmbalee di jafeek di xat.
Waaw. Maara day taali.
Loolu sëñ bi nañ ko bàyyi.
Déedéet loolu.
Gis nga xam-xam boo ko amul, demal nga gëstu ko ba am ko, nga ñëw di def di ci tool bi, kenn moomu ko.
Macha Allah.
Waaye nag dafa am loo xamante ni si boo ko amul waroo dugg ci tool bi, ndax da ngay ruut tool bi.
Macha Allah.
Te sëriñ su baree baree bare yàq nañ lii ñu nekk. Ma am ci aw naqar lool. Man.
Waaw.
Ndax liñ ma koy jàmbat dafa bari. Moo tax man sama liggéey bi ma demee ba nit ñi sonal ma, dama ko organiser.
Waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Lamine.
Waaw.
Man nopp bu ma xëyee li may gis ci ñi ma koy defloo lu mu gàtt gàtt dana ma 100 nit. Te ñooñu ñëpp su ma neexoon dama leen encaissé. Waaye billaahi lazi laa ilaaha illa huwa, li ñuy bari bari, heure bu ma xëyee juróom-ñaari nit laa koy liggéeyal. Seet mii. Parce que man dafa am loo xamante ne dama koy jël ci sama temps def ko ci yow.
Waaw.
Seet mii ci jëmmam.
Waaw.
Heure bu ma xëyee juróom-ñaari nit laa koy defal. Waaw. Bu dee ay garab ubbi ko kaaraangeeg yooyu nag moom yooyu garaawul.
Ku amul chance dëgg du ci bokk. Waaw.
Ndax yooyu moom sunguf la yoo xam ne dañ koy liggéey teg ko. Nga xam ne tout le temps su ko nit ki soxlaa mën nañ ko koo jox.
Mën naa jàpp.
Ñun sax en général ubbiku yi ñu yor, saa bu nit ki di jëflante ak ñun dañuy jël ay garabu ubbiku may ko ko yoo xam ne dañ ko koy may gratuite ngir su demee mu mën a soppi mbiram. Saa bu ma jëflante ak nit ba ko yónnee ay ñaanam, danaa ko may loo xam ne day raxas yaramam ba mu set wecc.
Waaw.
Danaa ko may loo xam ne day ubbi ay mbiram. Danaa ko liggéeyal cangaay lii nga xam ne moom laa lay wax ne dama koy liggéeyal ñi ci biddiwam nga xamante ne si bu ko laalee biddiwam fenq.
Waaw.
Yooyu yëpp dama koy def. Waaye message bi ma bëgg a lancer mooy sëriñ si nañ gëstuwaat xam-xam bu baax a baax. Sëriñ si nañ ragalaat Yàlla bu baax a baax. Sëriñ si nañ dellu siwaat seen xel bu baax a baax. Alali jàmbur kenn du ko lekk di tëdd di nelaw. Àdduna si lu gàtt la.
Te wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Gis nga bépp jaam Yàlla dina wéet ak yow ba mel ne yow rek la ne da nga ko ruusa def, da nga ko jomma def. Yaa ngi dégg? Te gis nga àdduna ji ku fi nekk mën ngaa fëgg dënn di ngande ak a ponkal ak a nangam lu nekk nga wax ko, waaye billaahi wallaahi wa rabbil kaabati, bis buñ takkee sa ñaari baaraam yi, takk sa ñaari loxo yi, ne la yoxos ci biir bàmmeel, nga xam ne doo dara.
Macha Allah. Moo tax Serigne Cheikhouna Diop boroom xam-xam la, boroom asraar la, mooy sëriñ bi nga xamante ni li muy wax saa su ne, sama ndam mooy ki nga xamante ni ba mu fiy ñëw dañ koo yenu indil ma, wala ki nga xamante bi mu fiy ñëw da doon kolo kolo sax paas, ma fexe ba bu fiy dellu si dawal otom ñëw, wala bu fiy dellu si indi ñaari tànkam wér pëlëng. Te bëri na ci résultat, moo xam ci wàllum boole ay nit, moo xam ci wàllu ubbeeku, moo xam ci wàllum kaaraangeek lu mu mënti doon. Ndax xam-xam bi toogul rek naan ba dama koy donn, dafa dem gëstu ko, jàng ko, am ci yoon yu wér, ba pare boole ko ay ngërëmi sëriñ. Bëri na kilifa yoo xamante ni xam nañ ko, gërëm nañu ko, waaye dina bëri boroom xam-xam yu bari yoo xamante ni boo ñëwee ci këram fii nga leen di fekk. Ndax li ko may mooy ñeme partager xam-xam, ñeme tamit waxtaanee xam-xam. Looloo tax ñu boroom xam-xam yëpp ñeme ko. Fa la ñuy jàll ñëw des ci xam-xam ba léegi, ndax dafa am benn kilifa di imam ngeen bokk dëkk fii ci Touba, muy imam Balla Mbàkke. Ñu gis image yi am ku ko doon jéem a jëm. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu?
Waa di nuyu sëñ imam Balla Mbàkke, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di ziyaare waa këram yëpp, ndax ay waa këram dañuy jëflante ci xam-xam, ci teraanga.
Ndeysaan.
Ndax man yàgg naa laa wax ne man dëkk bii ñu nekk, ku fi Mbàkke Mbàkke, ku fi ab sëriñ, ku fi yor kurus, dañuy jëflante.
waaw, Allahu akbar.
Ndax li waral loolu mooy man damaa xeebul kenn. Képp ku ma gis la nga yor ma naw ko, danaa ñëw ba ci yow. Bu dee woyoflu moo ma koy may, danaa woyoflu ci yow ba jotti.
Ndeysaan.
Bu dee alal moo ma koy may, danaa dem lijjanti ko ñëw ba jotti.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla nag mu nekk nit ku baax.
Wallaahi.
Moo tax bi lii xewee ma xam ne réew mii ñu nekk day mel ne jëmmi réew mi moo wóoratul. Ñàkk kaaraange gi ci réew mi.
Waaw.
Maanaam kenn xamu ko. Waaye nag li ma ciy wax rek mooy train bi, ndax loolu dama ko yàgg di wax te mas naa ko wax ak njabootam.
Ndeysaan.
Ma ne leen góor dafa war am gàllaaj. Am na ndombo yoo xam ne boo ko amee, bu la paaka jubee day lemu.
waaw, Allahu akbar.
Te paaka bi ni mu def.
feeñ na de Waaw.
Man danaay liggéey ndomba goo xam ne dama koy wax tënku mbaam.
Waaw.
Tënku mbaam lañ koy tuddee, mooy gàllaaj gi boo gisee ma yor ko nii. Bu ko nit amee ñaari gàll lay doon.
Waaw.
Mooy gàllaaj gi moom la ñuy wax tënku mbaam.
Tënku mbaam. Ah,
su nekkee ne nit ki daf ko am, weñ gu la jub si day lemoo. Su nekkee ne nit ki daf ko am, paaka du ko dugg. Su nekkee ne nit ki daf ko am, maanaam ay yéeg ci ay kasoog wala nangam ak yooyu.
waaw,
Yooyu moom Yàlla mën na la ci dimbali bu baax a baax.
Waaw.
Su ko defee itam ginnaaw biñ naqarloo li nga xamante ne si moom la ngóor soosu doon def, ndax Mame Balla moom koo xam, xam ko ci set, xam ko ci jub, xam ko ci ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, buñ mënee fekk gor su sete noonu, nit ku sete noonu, ñu fekk ko spécial ci mu taxaw di jublu ci diggam ak boroomam.
waaw, waaw,
Nit jóge fële yor ab paaka bëgg koo fee jële, ñaar dana ci feeñ. Muy kàttan ak sunu borom.
Waaw.
Ndax sunu borom inna Allah yudaafiu an alladina amanu la wax. Waxaat wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihat. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, man Yàlla maa leen di dëgëral. Waaye ku ne xam ne ne keroog Yàlla moo ko dëgëral.
Wane na bopp.
Ndax bu ko fekkoon mu sëgg tey mën naa am kenn dootu ko nettali.
Waaw.
Waaye itam bu ko fekkoon mu sëgg sax protégé na boppam ba dara du ko mën ci moom.
Waaw.
Ndax paaka boobu jëmum noonu mu lemoo.
Waaw.
Bu ko fekkoon mu sëgg bu ko dóoree noonu lay lemoo. Ndax man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ne du kuy bënn mbaa muy foofu wala yooyu.
Déedéet.
Ndax day am yoo xamante ne si nit daf koy am. Am na xeeti ñu ñoo xam ne seen deret buñ feebaroon dem hôpital sax ay sero nga leen di jox wala ay doom. Waaye puso mënoo koo dugal ci seen aw yaram. Te gàllaaj yooyu dafa am. Te góor dafa war a am gàllaaj.
Waaw.
Ku bëreewul ñu bëri dal sa kaw.
Waaw waaw.
Góor dafa war a am kaaraange. Sëñ Lam, yàgg naa la wax ne man mën naa laa liggéeyal kaaraange goo xamante ne si boo ko amee, nit mën na laa gis bëccëg, guddi mu di la wër du la gis.
waaw, Waaw.
Boo ko defoon ci sa kër, wala sa place, nit mën naa ñëw ba xool place bi bëccëg, guddi mu ñëw di ko wër du ko gis.
waaw, waaw, Pour dajji ko.
Loo xam ne su ma la ko liggéeyalee, kenn ku lay gis guddi du am.
waaw,
Sëriñ lu man man kurus bu guddee boo tëddee bu la xoolee du la gis. Te loolu téere bu ndaw la boo xamante ne si Moo nekk nii. Bu ma la ko joxoon da nga naan déedéet, waaye kii rab
Lii mën nga koo la kii te kenn du ko yëg sax.
Rab wi ñuy wax kàkkatar, nga xam ne lu mu nekk day niroog moom.
Waaw.
Moom lañ koy liggéeyee. Soo ko takkee.
Waaw.
Maanaam bu guddigee mën naa ne yaay raw jinne. Nit mën na laa gis bëccëg, guddi mu lay seet du la gis.
Xam-xam lu am la.
Boo ko defee ci sa kër, nit mën naa ñëw ba xam kër gi bëccëg, bu guddee mu bëgg faa ñëw mel ne daa gërëm.
Mais sëñ bi, xaru Ousmane Sonko bi. Ndax xaru tabaski, xaru Ousmane Sonko bi, gis nañ ni mu mel keroog. Ñu bëri nag nee nañ mystique la, mais dafa mel ni am na ay révélation yoo ci war yoo ci defoon.
Waa xar mi nag, man ñu baree bari woo nañ ma wax.
Waaw.
Waaye man li ma leen wax rek, xar Mi du xaru mystique.
Ba ci Sonko sax mi ngi ciy jot ay menaces. Ah.
Déedéet. Xar moom wax dëgg yàlla xar la moo xam ne nit moo ko jël jox ko wëllëreem.
Waaw.
Dafa am nag ñoo xam ne dañoo umpule dara. Dafa am xeeti xar yu ñuy wax xari aswat.
Waaw.
Boo demee ci sàmm si danañ ko xam. Xar yooyu dañu mën a miin nit. Dañuy bëgg nit itam. Mooy xaru saaru xaru Ousmane Sonko mi. Xar lañ yoo xamante ne si daanaka boo ubbi woon sa néeg mën nañ faa yéeg tëdd fa. Dañu mën a miin nit. Man sama gétt gii ma yor naa fay xari aswat yoo xamante ne si bu ma toogoon nii dañuy daal di ñëw ba ci samay tànk ak sama téere bi ma yor, sama ko dawalewut mën nañ koo sex.
Waaw. Laa ilaaha illallah.
Loolu ay loolu ak jur da koy def. Waaye loolu moom ñi naan mystique la nangam ñu bari nag, bu dee bal bi Ousmane Sonko yoroon di ko football daal.
Waaw.
Wax dëgg yàlla loolu c'est azim, man maa ko wax, gàllaaj la, mystique la.
Waaw.
Te mystique bu garaaw la.
Waaw.
Boo xamante ne si président Macky Sall bu ko xamoon, dana gën a bàyyiwaat xel boppam bu baax a baax, te dana gën a defaraat entourage am bu baax a baax. Waaw.
Ah, loo est-ce que looloo tax mu dem Màkka? Gis nañ ba muy sànni jamra moo ak Marème Faye.
Waaw, mën naa nekk de, ndax moom it wax dëgg yàlla am na ñu koy ñaanal.
Moom Macky.
Waaw, man moom ay jamono daanaa ko ñaanal, daan jëflanteeg Farba Ngom mi. Wax dëgg yàlla ci lu baree bari.
Mais dafa mel ni waroo dafa am.
Waaye jamono ji moom dégganteetuñ, gëj naa koo dégg daal wax dëgg yàlla.
Mais
Man naan daal ay 2018 moom 2019 daanaa ko dégg.
Waaw.
Waaw, gis naa ko Toog nañ wax dëgg yàlla.
Boobu waaj élection yi.
Joxoon na ma xaalis bareet.
Ndeysaan.
Waaw, waaye lu dul loolu moom man gëj naa koo gis, gëj naa koo dégg. Te it man genre yi man du ma leen woo. Man ku ma ci xam-xam boole daal, ndax man xam-xam bi ma yor moom du xam-xamu parti.
Waaw. Waaw.
Du xam-xamu ay boo bokkee Pastef yow laa koy liggéeyal, boo bokkee APR du ma la ko liggéeyal, déedéet.
Déedéet.
Man nag sama métier mii ma yor di ko def, képp koo xamante ni si yàlla daf laa womat ba nga ñëw ci man.
Allahu akbar.
Wax dëgg yàlla buñ déggoo dama la koy liggéeyal.
Mais
Farba Ngom jëflante nañ ci lu baree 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 bare.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom du ko weddi.
Mais sëñ bi, xam nga fan laa bëgg nga tëjee ko, mooy coow li ci sa dëkk bi Touba.
Waaw, gone yi de man sax ree daf maa jàpp seen ndax man ñoom ñëpp tey boo toogoon fii bu takkusaanee danañ la fekk. Man sama kër nee naa la mooy kër gi nga xamante ne si maanaam koy wër ci Touba rek. Ci ñii ñu xam ak yooyu ñëwal toog nga xaar ko.
Dëgg la.
Bala ngaa jóg mu fekk la fi. Ree def ma ci jàpp, waaye daal li ma leen di conseillé rek mooy nañ fexe ba bu xaalis yàq seen diggante.
Ndax ministre bi koppar gu bari la fi dugal de sa dëkk bi.
Non, te ah man de wax dëgg yàlla gone yi fii ñëw moom ñu ci baree bari soo leen waxee dañ naan ñoom jotuñu. Man nag li ñu wax rek laa mën a jàpp, ñoom daal ñu ci baree bari nee nañ jotuñu.
Ah.
Am na nag ñu may dégg ñu ciy tudd, waaye ñoom it gis nañ ma, toog nañ, laaj naa leen, waaye nag waxuñ ma ci dara.
Waaw.
Te buñ leen joxoon it pourtant am nañ droit jël ko. Xaalisu réew mi la te ñoom ay doomi réew mi lañu.
Waaw.
Mais buñ fi nañ fexe ba bu mu yàq seen diggante.
Dëgg la, moo ëpp solo.
Waaw, loolu moo ëpp solo. Xaalis alal saytaane la, te kayit wi ñuy gis nii tuddul xaalis, loolu alalu saytaane la. Loolu kenn bala nga doon xam ne alalu saytaane la mooy kenn mënu koo téye, kenn mënu koo denc. Saa boo ko tojee day jeex.
Ndeysaan.
Boo yoroon million boo ko tojee mu jeex. Boo yoroon 10 000 boo ko tojee mu jeex. Kon xaalis buy traversé la, day jaar di jàll, day dem. Boo ko yoree tey bu subaa kee moo ko yor, boo léegee kee moo ko yor, day jóge ci yow dem ci keneen. Loolu alali jinne la, moo ko orayam. Boo ko tegoon fii bu subaa boo ñëwee da nga koy fekk feneen. Loolu jërul mu yàq ay diggante doomu aadama. Nañ ànd ko doylu daal. Man ak doylu dama koy soññee ci gone yi ma yar sax, dama leen soññi ci ak doylu bu baax a baax. Ñi fi ñëw di gëstu mbirum lasaraar saa su ne dama leen soññi ci ak doylu bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, tey Serigne Cheikhouna Diop Xasida ngeen gisoon, di kilifa, di boroom xam-xam. Mën naa ni sax tànka jege woo ko doo xam ni wax dëgg yàlla nitu yàlla la. Mën naa ni itam bokk na ci ñi nga xamante ni ku leen jot yomul ak benn yoon ki leen jotul.
Waaw, sëñ Lamine, xam naa sax bala maa daaneel.
Waaw.
Foofu ma taxawlu fi tuuti rek ndax day
Ci jafe gee jot sëñ bi ñi ma ciy sonal ndax ah.
Waaw, day bari ñoo xamante ne si yi sax dañuy jeg saay ne dara sa biir kër.
Nga ne mbaa woote woon nga, ñu ne ah man de sëñ bi dama laa woo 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 ba sonn mënuma laa jot, looloo waral ma jéngu laajte la laajte ba egsi.
Ndeysaan.
Ndax man li ma la wax rek, Touba moom kenn ku fi dugg di ma laajte déréer amul. Man waa dëkk bi moom.
Waaw.
Bu ma waa réew mi xamut it, man waa dëkk bii bépp xam nañ ma, xam nañ li may def.
Waaw.
Xam nañ li ma fàccee nit. Xam nañ li ma fiy jëflandeel ci nit.
Ah, xam nañ sa njariñ.
Boo gisee nag comme li ma la ko wax nii, li ma la wax nii moo am ci naqaree jot gi. Man li may def dama ko organiser. Man bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit lay liggéeyal. Bu dee nopp juróom-ñaari nit laa koy defaral, bu dee seet juróom-ñaari nit laa koy defal. Parce que nag kenn nit mënoo ñaanal loo waa àdduna bépp.
Waaw waaw.
Te man sama téléphone bi su ma ko tegoon léegi léegi 5 minutes, wallaay lancé diggante bi ñuy def émission nii.
Waaw.
Ma post ci sama téléphone bi, lu mu gàtt gàtt damay xeeb 100 appel.
La ilaha illallah.
Lu mu gàtt gàtt damay xeeb 100 appel.
Woo.
Téléphone damay bu ma bëggee def dara sax su ma ko tëjul du ma ko def.
Waaw.
Su ma tëjee woon WhatsApp bi noonu.
Waaw.
Kon te nit ki su la yónnee xaalisam fa nag faaw nga toog, xanaa nit ki du jël alalam yónnee ma ko teg ma toog ci kii bi di wuy téléphone rek, non non.
Déedéet.
Mënuma disponible chaque jour.
Waaw.
Loolu moo waral jafe gee jot. Moo tax ma naan la man boroom nday ju liggéey dëgg laay jëflanteel.
Oh.
Boo ma wooyee bu jafee bàyyil ma vocal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, buñ bu saa bu la Yàlla dimbalee bañ jokkoo ba déggoo seqante ay kàddu rek, xamal ne bis boobu am na lu Yàlla namm ci sa mbir loo xamante ne si ubbil na la bunt boo xamante ne si wallaahi lancim buntum njariñ dëgg la.
Dëgg la.
Ndax man day am loo xam ne du ma ci ndamu. Waaye ni ma la ko waxee, man bis bu Yàlla sàkk yaa ngi may xëy, yaa ngi ma fekk ma jàng sama 20 si Alxuraan.
Waaw.
Su ma ko jàngee ba noppi sama nóoru daayira bi laa ci teg. Li ma ciy fas, li ma ciy njëkk a fas lenn la. Bi ma ñaan le Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool.
Oh, amiin waay.
Li ma ciy fas mooy képp ku aajoom nar faju, Yàlla buñ jéggee bay, Yàlla buñ déggoo bay gisee. Te wallaahi lancim loolu dama koy ñaan sun borom, di ko ñaan sun borom ba man su may jëflanteeg nit damay ci laay yëgee ne li may ñaan Yàlla man Yàlla daf ma koy nangul.
Da nga koy
Man su may jëflanteeg nit, aajoom ni muy sottee, ci laay sentiré ne maanaam man li may ñaan Yàlla ci ku aajoom nërta faju, Yàlla buñ déggoo bay gisante. Loolu saa su ne Yàlla buur mi ngi ma ciy dimbali.
Macha Allah.
Moo tax du ma jug ci saa su nekk rek di werdu alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax saa su nekk rek maa ngi jëflanteeg ay nit. Ren jii nii 10 xarit tabaski ak ñaar jox nañ ma ko, te lépp dañ ma koo may, ma maywaat ko.
Ndeysaan ndeysaan.
Te jëflanteeg nit mu bëgg ci yow yëkkati ko may la. Am na koo xam ne xar mi ma indil 70,000 la ko jënde. Ci lan? Ci diggam ak tubaab bu mu bëggoon a takk, tubaab ba aubergé woon ko, dem ba ci ak tubaab ba génne ko. Keroog bi muy ñëw ci man xeetu jooy yi mu doon jooy ak yooyu, maanaam mosuma gis góor gu jooyee noonu.
Ndeysaan.
Keroog bi mu duggaatee ci kër gi, ci biir kër gi la taxaw di ma woo appel vidéo, sëñ bi di ree di xaqataay. Ma ne ko ah, mu ne waa sëñ bi sa xaru tabaski maa la ko yónnee de. Ma ne ko waaw nangam, moo ko jënd jox ko rakkam, moo ko indi bu fii ci kër gi.
Allahu akbar.
Moo tax waaye yooyu yëpp rek sant, ndax jëflante gu rafet moo koy waral. Moo tax saa su ne rek dañuy sant askan wi bu baax a baax. Ndax man wëral internet, wëral fépp, doo gis ku ne la Seexuna Jóob mii maa ko joxoon sama alal ji di sàkku ci moom lii te sottiwul.
Du gaaw a am de.
Déedéet.
Macha Allah. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, mën naa ne bu duggee ci sa combat da ciy def, da koy def combat boppam. Moo tax bu bañ ko fekkee woon keroog àll ba gisoon ko ci melokaan boobu mu yéeme ba sax danga naan sax doo ko xàmmee, ndax ki yëkkati alalam même bu dee 200 la jox ko ko, nee na yemale na ko ki yëkkati ay millions jox ko ko, ndax xamul nan nga def ba jot ko. Looloo waral ñun ñu koy ñeme di sax fas yi di jëflanteeg moom ci yeneeni domaine, ndax boroom xam-xam la, waaye tamit ku Yàlla may la. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.